Comme bii passé woon, ñëwoon neen si asbaab yi, comme ni ko naazim bi waxee, asbaabul irs, mu ne ñett la: an nikaaxu wal walaa wa rahim, mooy ñooy asbaabu irs. Tey nag ñoo ngi ñëw si ponk yi ñuy tuddee arkaanul irs. Kon bi waxee sabab yi tax ñaar di war a donwante seen biir wala donnoo di am seen biir, comme ñi ko laaya ji waxee, kon am na si ay ponk yoo xam ne moom la taxawee. Ponk yooyu nag mooy yan? Mooy li naazim bi wax ne: wa ruknuhu alwaarisu wal miraasu wal mawruusu kaana lahu turaasu. Boo déggee bayti boobu, ponk yu miraas ñett la. Bi si njëkk mooy alwaarisu. Alwaarisu mooy lan? Mooy ki nga xam ne mooy ki donn. Ñu ne wa huwa shaxs allati yattasilu bil mutawafa ittisaalan qarabatan nasabiyatan kal ibni wal am wal ax, azawja wa zawja wal bint wal xaala wal amma, ba mu jeex si yenn mazahib yi. Mu ne alwaarisu mooy lan? Mooy aji donn ji, mooy mbokk mi nga xam ne tey am na lënkaloo wala jokkoo mbokk gu fés bu wér ci ki nga xam ne moo génn àdduna. Ni ki ku génn àdduna bàyyi fi doomam, wala doom ju génn àdduna bàyyi fi baayam, wala doom ju génn àdduna bàyyi fi papaam ak yaayam, wala ku génn àdduna bàyyi fi rakkam wala magam yu mel noonu. Loolu mooy xaraaba, mooy mbokk gi nga wax ne ñu ne ko mooy premier ponk, mooy alwaarisu. Beneen bi mooy ñaareel bi mooy lan? Almawruus. Almawruus buñ ko waxee la mooy ki nga xam ne moo génn àdduna. Wal haalik alladi yarisuhu gayruhu sawaun ak kaanat wafaatu xaqiqiyan aw xukmiya, kaman yaxkumu alayhi alqaadi bil mawti. Mooy ki nga xam ne dafa génn àdduna. Génn àdduna boobu nag, imma mu nekk xaqiqiyan, mooy lu ñëpp xam ne ñi seede ni génn na àdduna, wala xukmiyatan, wala mu nekk xukmu. Buñ suñ jublu mooy koo xam ne tey dañaa toog gisatuñ ko, wër nañ ko wër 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 ba sonn, xamuñ si moom dara. Ñu jël dossier bi yéegal ko ci qaadi bi. Qaadi bi tamit am na ay nattukaay yi ñu fa teg ne ku mafquud, koo xam ne gisatuñ ko, lii lañ koy àttee. Ñii ne dañu seet si génération li ëpp li ñuy dund. Su fekkee ne 70 ans la, soixante wala 80 ans, bu 70 ans yooyu joxe wala 80 ans, te qaadi bi mën naa yëkkati àtt ne kon diw mi ne rafet ne njort ne génn na àdduna, après ñi ko war a doon daal di ko doon. Loolu moo tax ñu ne imma wafaatu xaqiqiyatan aw xukmiyatan. Loolu nag qaadi bi moo koy joxe. Ñetteelu ponk bi mooy lan? Almiraasu. Buñ ko waxee nag, lan mooy miraasu? Ñu ne wa kullu ma yatrukuhu almutawaffa min al amwali wal xuquqi wal manaafici qaabila lil xilaaf. Mooy ki génn àdduna, lépp loo xam ne bàyyi na ko fi ci alal wala ci ay xuquuq wala ci ay njëriñ wala ci ay tool wala demeet ak yu mel noonu yépp, loolu dee dugg ci miraas. Kon ñu déggee si ne ponk yu miraas ñett la: alwaarisu mooy aji donn ji, almawruusu mooy ki nga xam ne moo génn àdduna, ñetteel bi mooy lan? Almiraas. Am na nag ay wax yu bari yoo xam ne nag dina gën a leeral ponk yi. Comme tey buñ ne alwaarisu, ki nga xam ne dafa war a donn ki nga xam ne moo génn àdduna, am na ay dawaabit yoo xam ne teg nañ ko, yoo xam ne kañ la ko war a donn. Ñu ne na fekk ne ki nga xam ne moo war a donn fekkante naa ki nga xam ne tey moo génn àdduna, donte laxza la sax ko, su boobaa dina donn. Waaye su fekkee ne fekkente wuñ benn laxza, su boobaa du donn. Ki nga xam ne tamit moo génn àdduna, da fekk na moment bi muy génn àdduna, ki nga xam ne tamit moo ngi ko war a donn, na fekkanteeg moom tamit, donte laxza la sax, ñoom tamit pour donn gi mën a wér. Loolu bu amut, dono gi du mën a nekk.
Moo tax mel ne am na ay dawaabit yoo xam ne tey mën nañ ko see teg. Te loolu moo tax soo demee si mawaanil irth yi nga xam ne dañuy tere ñu doon seen biir, ñaar ñoo xam ne dañaa bokk si choc daf accident, ku mel ni papa ak doom daf choc si accident, xamuñ ñam ñaar kan moo si njëkk génn àdduna, ko su boobaa buntu sikk sàkk day ubbeeku. Te day fa bokk si mawaanil irs a chakk, ñuy sikk sàkk si ñaar ñi kan moo si génn njëkk génn àdduna. Moo tax mais teg neen si ay dawaabit yoo xam ne tey ki nga xam ne moo war a doon, nañ am lu wóor ne bi muy ganee àdduna ki mu war a doon kooku mu ngi des di dund. Bu ñu waxee tamit almiraasu mooy li nga xam ne moom la fi aji dee ji bàyyi ci alal. Am na ay xuquuq yoo xam ne tamit man nañ ko see, dañ ko see war a génnee, mooy li nga xam ne moom lañ ko war a préparer si càngaay geeg, fekkee ne dañuy fay ñuy gas, ñi koy gasal ak sang ga nga ko war a def ak préparer, mooy comme li Sénégal tuddee léegi dëj. Loolu yëpp ci alal jooj leen ko war a defee. Ñu génnee yenn xuquuq yi nga xam ne alal ji am na ko, génnee yenn wasiya yi nga xam ne tey fekkee ne bind na wasiya bàyyi fi ne su ma génnee àdduna suma alal nañ ma si defal nangam. Borom xam-xam yi tënk ne ko ne wasiya du dépassé sulus. Loolu itam bëri na ay wax yu bëri. Ñu xoolaat bor yi nga xam ne tey moom tamit am na ko, ñu fay bor yi, ndax loolu tamit dafa bokk ci xaq yi alal ji. Ñu seet képp koo xam ne tey yoraloon na ko bor, génnee neen lépp, buñ ko ci génnee nag la des ca alal ja, kooku moom la ñuy tuddee atturaasu. Su boobaa nag loolu la ñuy jël nag muy li ñu war a doon. Gannaaw buñ paree ci arkaan yi, ñoo ngi ñëw na ci shurti, shuruut yi, mooy charte yi nga xam ne moom lañ teg pour doonante war a am. Charte yi tamit ñett la. Bi ci njëkk mooy li ma doon leeral ci bu njëkk mooy taxaququ wafaatil muwarris, mooy ñu am certitude que ne kii génn na àdduna, mooy taxaquq wafaatil muwarris, lu mooy boroom, mooy charte bu njëkk bi. Tu loolu nag na nekk subuutu wafaatil muwarris xissan aw shartan, wala irsa bi mujarradi daawa wa subuutu wafaatil muwarris bi ashyain minha. Da génn gi mu génn àdduna na nekk génn àdduna boo xam ne bu ñëpp teg seen bët la, ñu bari seede ko, waaye bu mu nekk kenn koo xam ne tey yàqamte na ak donoom rek oote na ne diw génn na àdduna rek, acca nañ ko miraas. Loolu su boobaa miraas gi du tàbbi. Moo tax boroom xam-xam yi tënk ko ne na am ay shawahid, na am ñaar ñu màndu yoo xam ne dinañ ko seede, muy góor ak jigéen wala ñaari góor wala ñaari jigéen ak benn góor ak yu mel noonu. Moo tax nag ñu ne kon bi mujarradi daawa ko duñ si nangu ne waa ji génn na àdduna. Ñaareel bi taxaququ xayaatil waaris, mooy li ma doon wax. Taxaququ xayaatil waaris mooy ki nga xam ne moo war a doon, ñu am certitude que ne moom tamit bii kee di génn àdduna boobu moo ngi des di dund. Loolu nag dina nekk masala bu yaatu, ndax dina dem ba nga xam ne koo xam ne tey bi ñuy génn àdduna mu ngi si yaayam a ngi ko ëmb, kooku si koo xam ne tey bii génn àdduna ñoo ngi ko ëmb, ñu ne kooku même bis bu génnee àdduna bu yuuxoo rek kooku dina donn. Te loolu dina ñëw si dar si kanam. Ñetteel bi mooy taxaququ sababul irs, sabab yi nga waxoon si gannaaw ne mooy waral irs, mooy waral dono, na feeñ fii, ndax si gannaaw waxoon ne asbaabul irs salaasatun: annikaaxu wal walaau wa rahim. Mu ne loolu nag ñi sabab yooyu mu waxoon na feeñ si bii taxaququ sababul irs. Kon chartay irs mu ngi noonu. Bi si njëkk mooy taxaququ wafaatul waaris, muy ñu wéral ne ki nga xam ne moo war a donn mu ngi dund, ñu wéral ne ki nga xam ne moom lañu war a donn génn na àdduna, génn àdduna goo xam ne bu benn lépp si nekku si boo xam ne seere neen ni ñëpp gis neen ni génn na àdduna. Ñaareel bi mooy taxaququ xayaatil waaris, ki nga xam ne moo war a donn yi tamit mu des di dund si moment bi nga xam ne ki mu war a donn mu ngi génn àdduna. Ñetteel bi mooy ban?
Mooy taxaququ sababul irs, mooy sababu irs yi wax ne si lay doono di amee, loolu mën a nekk. Lii mooy suñ dars tey. Buñ ko tënkee, arkaan yi ñett la: alwaarisu wal mawruusu wal miraasu, comme ni ko nazim bi waxee: wa ruknuhu alwaarisu wal miraasu wal mawruusu kaana lahu turaasu. Ñu ngi ñaan Yàlla, lépp lu si leer ci borom bi la, lépp lu si lënt suñ gàtt xam-xam la ak suñ fasaadi. Wa ma uridu ila al islam mastataatum wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Comme bii passé woon, ñëwoon neen si asbaab yi, comme ni ko nazim bi waxee, asbaabul irs, mu ne ñett la: an nikaaxu wal walaa wa rahim, mooy ñooy asbaabu irs. Tey nag ñoo ngi ñëw si ponk yi ñuy tuddee arkaanul irs. Kon bi waxee sabab yi tax ñaar di war a donwante seen biir wala donnoo di am seen biir, comme ñi ko laaya ji waxee, kon am na si ay ponk yoo xam ne moom la taxawee. Ponk yooyu nag mooy yan? Mooy li naazim bi wax ne: wa ruknuhu alwaarisu wal miraasu wal mawruusu kaana lahu turaasu. Boo déggee bayti boobu, ponk yu miraas ñett la. Bi si njëkk mooy alwaarisu. Alwaarisu mooy lan? Mooy ki nga xam ne mooy ki donn. Ñu ne wa huwa shaxs allati yattasilu bil mutawafa ittisaalan qarabatan nasabiyatan kal ibni wal am wal ax, azawja wa zawja wal bint wal xaala wal amma, ba mu jeex si yenn mazahib yi. Mu ne alwaarisu mooy lan? Mooy aji donn ji, mooy mbokk mi nga xam ne tey am na lënkaloo wala jokkoo mbokk gu fés bu wér ci ki nga xam ne moo génn àdduna. Ni ki ku génn àdduna bàyyi fi doomam, wala doom ju génn àdduna bàyyi fi baayam, wala ba doom ju génn àdduna bàyyi fi papaam ak yaayam, wala ku génn àdduna bàyyi fi rakkam wala magam, yu mel noonu. Loolu mooy xaraaba, mooy mbokk gi nga wax ni ñu ne ko mooy premier ponk, mooy alwaarisu. Beneen bi mooy ñaareel bi mooy lan? Almawruus. Almawruus buñ ko waxee la mooy ki nga xam ne moo génn àdduna. Wal haalik alladi yarisuhu gayruhu sawaun kaanat wafaatu xaqiqiyan aw xukmiya, kaman yaxkumu alayhi alqaadi bil mawti. Mooy ki nga xam ne dafa génn àdduna. Génn àdduna boobu nag, imma mu nekk xaqiqiyan, mooy lu ñëpp xam ni ñi seede ni génn na àdduna, wala xukmiyatan, wala mu nekk xukmu. Buñ suñ jublu mooy koo xam ne tey dañaa toog gisatuñ ko, wër nañ ko wër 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 ba sonn, xamuñ si moom dara. Ñu jël dossier bi yéegal ko ci qaadi bi. Qaadi bi tamit am na ay nattukaay yi ñu fa teg ne ku mafquud, koo xam ne gisatuñ ko, lii lañ koy àttee. Ñii ne dañu seet si génération lu ëpp li ñuy dund. Su fekkee ne 70 ans la, soixante wala 80 ans, bu 70 ans yooyu joxe wala 80 ans, te qaadi bi mën naa yëkkati àtt ne kon diw mi ne rafet ne njort ne génn na àdduna, après ñi ko war a doon daal di ko doon. Loolu moo tax ñu ne imma wafaatu xaqiqiyatan aw xukmiyatan. Loolu nag qaadi bi moo koy joxe. Ñetteelu ponk bi mooy lan? Almiraasu. Buñ ko waxee nag, lan mooy miraasu? Ñu ne wa kullu ma yatrukuhu almutawaffa min al amwali wal xuquqi wal manafici qaabila lil xilaaf. Mooy ki génn àdduna, lépp loo xam ne bàyyi na ko fi ci alal wala ci ay xuquuq wala ci ay njëriñ wala ci ay tool wala demeet ak yu mel noonu yépp, loolu dee dugg ci miraas. Kon ñu déggee si ne ponk yu miraas ñett la: alwaarisu mooy aji donn ji, almawruusu mooy ki nga xam ne moo génn àdduna, ñetteel bi mooy lan? Almiraas. Am na nag ay wax yu bari yoo xam ne nag dina gën a leeral.